Jërë ngeen jëf mbokk yi nuy seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci weeru kooruk 1446 ginnaaw gàddaay gi di atum 2025 fii ci grande mosquée bu Touba ak daayira Muxaddamatul Xidma. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy dooree ak honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Moom ñëwoon na fii ci jumaay Touba ju mag ji ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir weeru koor gi. Ginnaaw nemmeeku goo xam ne amal na ko ci bërëb bi, muy visite boo xam ne def na ko ci mbooleem bërëb yi nga xam ne moo nekkee ci biir jumaay Touba ju mag ji, ndogo ak ñoom teewlu li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Moom yëkkati na addiya ju takku joo xamante ni jébal na ko daayira Muxaddamatul Xidma, jàppale leen ko ci ndogo yi nga xam ne moom la ñuy jébbal mbokk taalibe yi. Ñu ànd teewlu kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye, honorable député.
Tey ji bi ñu ñëwee fii, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois sax nag li may dëkk dëkk Touba, maanaam ma amal visite bi, ndax da nga koy gis ci télé bi ba miin ko rek, waaye visite kook sama tànk nii maa ngi koy doog a def. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko visité itam damaa mel ne gan ci dëkk bi, ndax maanaam jumaa ji dafa am ay évolution yu am solo yu ci am, lu mel ne poste de santé ak maanaam sécurité bu doy ci lu jëm ci ay caméra ak télévision boo xamante ne maanaam lépp lu jëm ci wàllu li jëpp lëppook jamono, comme niñ doon waxtaane ci thème bi léegi, lu jëm ci wàllu réseaux sociaux, maanaam doxin wi jamonoy dox, maanaam jumaa ji dafa ànd ak moom ci lépp luñ fi vidéo wala caméra, maanaam ci ay machines yi gën a sophistiqué ak montage yi jaar yoon ak di mën a direct lépp bu àdduna bi yëpp fu waay nekk mën koo gis. Loolu lépp maanaam dafa nekk loo xam ne mi ngi ci biir jumaa ji. Boole koog nag maanaam daayira boo xam ne itam ku nekk xam na seen tur, waaye dañ leen xam rek ci def woon ne taxawu jumaa ji, maanaam defar sàppe yu mel noonu. Waaye nag di am budget boo xam ne daanaka 100 millions la ci wenn weer. 100 millions yooyu yëpp nekk loo xamante ne ñoom ñoo koy récolter dajale ko, te buñ ko dajalee day nem ci ay ndogu, maanaam jullit bu woor ba ngoon ñu teew ci jumaa ji ñu jox ko mu ndogu. Buy ndogu itam daanaka li fi nekk ci ay doomu aadama, maanaam minimum li fi nekk rek maanaam ëpp na 5000 nit, maanaam 5000 personnes. Kon loolu liggéey la boo xamante ne maanaam defe naa kenn mënu koo takk ci am soloom. Te li ci gën a kiimaane itam mooy lu mu ci mën a doon itam na ko Sëñ Tuubaa daan sàmme ca njaareem, noonu lañ koy defee. Mooy du génn sunna, du weesu sunna, te it góor ak jigéen duñ jaxasoo. Waaw, di ci woo nag mbokki taalibe yëpp ci daal ñu xam ne ñi fi nekk nii ñun ñii ñoo fi war, maanaam ku ne ci am murid rek yaa fi waroon na ñëw di def lii, ndax buñ ko defutoon maanaam mu yàqu, te bu yàqoo ñun ñëpp koy ñëw defar si. Kon ñoom ñu fi nekk taxaw fi, kenn ku ci nekk damaa jàpp ne mbubb ma ngay sol sax maanaam nun ñi ñoo ko war a gàddu ci sa jëmm, ndax buñ bàyyi woon rek ñun dootuñu mën a def la ñuy def, ñun ñooy ñëw fii di ko raxas ak a fomp ak di ko toppatoo. Kon daal di ñuy bàyyi xel barab bi, ni ñuy bàyyee xel jumaa ji rek, ñi ko bàyyee xel ñi nga xam ne ñooy ñoon jumaa ji, nañ ko bàyyee xel noonu bu baax a baax ak fuñ mën a nekk rek.
Daayira Matlabul Fawzeyni ñoom it bokk nañ ci mbooloo yi nga xamante ni saa su ne dañuy ñëw fii ci jumaay Tuubaa ji mag ji di ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bu am solo bi. Ñoom nag rafetlu nañ ni nga xam ne noonu la daayira Muxaddamatul Xidma di doxalee liggéey bi ak ni nga xam ne noonu la sellee saa su ne ñu koy gën a yaatal di ci dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo di daayira yi ak mbooloo yi nga xam ne ñoo nekkee ci Touba ak li ko wër. Serigne Moustapha Sylla moo yëkkati kàddu, kenn la ci jëwriñu daayira Matlabul Fawzeyni, ñu ànd teewlu ko.
Ñëpp dañoo war a xam ne lii ñëpp la war, teg nañ ko ci loxo yu mat a tege, waaye ñëpp dañ cee war a dugal seen loxo ba liggéey bi doonte day sax, waaye ñu gën koo jekku, te dañ ko war a jekku ndax lu am solo la. Kon nag ci turu Matlabul Fawzeyni ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di feddale suñu taalibe ak yéen, di feddale suñu pas-pas ci liggéey bi nu séq, ànd ngeen ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi lay yóbbante nuyoo ci mboolem waa Muxaddamatul Xidma, yéen xamal ne seeni dongo lan yu fas yéene ànd ak yéen di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nag, nekk seen ginnaaw di leen déglu.
Mairie bu Touba ci njiital Abdou Lahad Ka am na délégation boo xam ne ay conseillers municipaux lañ, ñoom it ñëwoon nañ fii ci jumaay Touba ju mag ji ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal ci biir weeru koor gi, muy waxtaan yu am solo yi ak ndog yi nga xam ne moom la ñuy baaxee mbokki taalibe yi. Ñoom nag nee ñu saa su ne ñu ngi taxaw temm ci mboolem li nga xam ne moom moo di liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma di ko ànd ak ñoom. Am na engagement yoo xam ne nit jël nañ ko, ñoom it danañ ko ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma lépp rek ngir jàppale li nga xam ne moom moo di ci liggéey bi.
Ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Issakha Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou moo yëkkati ay kàddu ci turu commune bu Touba.
Ñu ñëwoon tey doon wuy si invitation daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor wi yëpp. Ñëw tey ànd ak monsieur le maire, moom ci boppam ñëw na ànd ak ay adjoint am Cheikh Mouhamadou Mourtada Lo, sëñ Babacar Mbacké. Ñu ñëw nañ fekkee waxtaan wu am solo wi nga xam ne moo fi am ci ngoon gi, waaye it bi ñu paree ñu nemmeeku liggéey nga xam ne ñu ngi koy liggéey, muy liggéey bu am solo bu mat a gën a fësal ba ñëpp xam ko, ndax lu rëy rëy la. Gis nañ ne daanaka lu jege 5000 personnes dañu fiy xewloo ci waxtu dog. Loolu nag liggéey bu ko ëpp solo yaakaar naa ne amul. Nemmeeku nañu loolu, toog dogandoo ak ñoom, waaye ñu am ci mbégte bu baax a baax, am ci kontaante bu baax, alhamdulilah, ndax daayira Muxaddamatul Xidma ku nekk xam na taxawaay bi ñu am ci liggéey bi, am ko ci jumaa ji, am ko ci Baqiya, te muy yoo xam ne nii yëpp mënut a ñàkk. Mairie bi ànd ko ak ànd ci ak ñoom ci liggéey yu am solo nag. Daanaka mën naa ne lu ci bari lu ñuy nekk danañ ko ànd ak mairie bi. Loolu nag ñu gën cee jël ay engagement, gën cee am pas-pas ci fas yéene lépp luñ nekk ñu ànd ko ak ñoom ci turu maire. Di wax ne it liggéey bi ñu fi gis kawe na njortu, rafetlu nañ ko bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a kattanal, gën leen a taxawu ba liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ci at yii ñu weesu yëpp, te saa su nekk ñu koy yokku fi ñu bëgg mu àgg fa, sunu borom kattanal leen ba mu àgg fa te nañu ko bëggee nu kawe seen njortu.
Mbokk yi, ba léegi bokk na ci xibaar yi regroupement bi nga xam ne moo ëmb boulanger yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñoom dañuy ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma at mu jot li nga xam ne moo di ndog yi, di leen jàppale ci li nga xam ne moo jëm ci mburu mi. Loole nag nekk na liggéey bu am solo boo xam ne regroupement des boulangers yu Touba ci njiital Serigne Amdoulo am na kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko ginnaaw buñ teewee li nga xam ne moom moo jëm ci ndog yi ak liggéey bi, ñu teewlu ko.
Liggéeyu jumaa ji nag ci wàllu mburu mi nga xam ñun ci foofu la ñuy wax. Yaakaar naa ne bis bu set ñun ci la ñuy waxtaan ci naka la ñuy def ba mu nekk loo xam ne dootul nekk sax lu ñuy wër di jëli, waaye day nekk barab boo xam ne dañ koy dem jëli ko te Muxaddamatul Xidma moom ko. Loolu daal la ñuy xamal ñëpp ne taxawaay boobu ci lañ am te ñi ngi dox jëm ci tey ñaan te ci ñaan gàttalug sëñ bi. Ñi nga xam ne ñooy taxaw wàll woowu nag di waa social yi, kon xam naa dañ leen di jox rek ci turu sëñ Touba Diop mu wax ci turu sëñ Ngouda Ciss mi nga xam ne mooy jëwriñu social, su ko defee mu leeral mburu moom ak na muy demee.
Dañuy def benn 3 heures saa bu jotee 15 heures ñu départ. Boulangerie bi ne ñu taxaw fa. Ku ci nekk la ngay barkeeloo nga jël ko jox oto bi. Mu dajale ko ba mu nekk ay 700 pain chaque jour ñu andi ko ci jumaa ji ba weeru koor yu jeex. Noonu lañ koy fasee ànd ak weeru koor yi ba weeru koor yu jeex. Léegi nag dañuy gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo tëkku ci regroupement bi yëpp. Ci Miftahul Xuyoor, képp ku yor fuur ci Touba, ñi ngi lay gën a ñaax di la gën a soññi ci liggéey bi mu gën a nu mu tuddati am pësteef bu baax a baax. Ndax dañuy bëgg chaque jour lim bi ñuy indi di gën a yokk saa su ne. Di ñaan tamit comme ni ko sëñ Amadou waxee, su sëriñ bi dooleel ñu bañ mën a dem ba samp boulangerie fii ci wetu jumaa ji. Nga xam ne bu ëllëgatee képp kuy ñëw da ngay ñëw rek def sa barkeelu ñuy liggéey foofu di indi ci jumaa ji.
Kuréel gi nga xam ne moom moo di Touba ca kanam ci njiital Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moom mooy président bi, ñoom it am na délégation boo xam ne ñëwoon nañ fii ci jumaay Touba ju mag ji ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy amal. Mu nekk kuréel goo xam ne nag rafetlu nañ bu baax a baax ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee fii ci biir jumaa ji, ni nga xam ne noonu la daayira Muxaddamatul Xidma di doxalee fii ci jumaay Touba ju mag ji. Ñu xam le ne it ñoom ñaari tur lañ waaye benn kuréel la, ndax ñoo bokk liggéeyub Serigne Touba bi, ba tax na ñoom lépp loo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma yëkkati nañ ko danañ ñëw ànd kook ñoom. Ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng di président Touba ca kanam.
Ma ñëwoon tey ci jumaa ji wuy si woote Muxaddamatul Xidma, ànd ak sëñ Saliou Jaxate ak sëñ Cheikhouna Mbacké Dioli ak mboolem Touba Ca Kanam gépp. Touba Ca Kanam nag ak Muxaddamatul Xidma ñaari jumtukaayu dëkk bi lañu. Muy nag kuréel goo xam ne mën nañu ne suñu ànd bu dëgër la. Buñ dee xot fàttaliku année bi muy jeex ci Café Touba yi ñu doon def yëpp dañ ko daan teewee di ko ànd ak ñun. Naka noonu daaw it defoon nañ lu mel nii. Waaye may wax ne liggéey bi ñuy liggéey liggéey bu am solo la. Kon jar na ku ne ñëw fii nemmeeku ko, ndax boo fi ñëwut doo xam ne nii la amee solo. Ndax lu mu gàtt gàtt 3000 nit danañ fi ndogoo bis bu nekk, lu mu gàtt lu bu néewee ba néew.
Loolu nag itaam taam la ci koor, te it loolu di bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne mees na ci am yiw bëri bëri ci koor. Kon Touba Ca Kanam nag day gën a fetliwaat rek ak jàppalante ak ñoom, di wax ne tey jii la ñu indi woon seen social ci Touba Ca Kanam ci xidma ngir def ko ci liggéey bi, ndax day benn liggéey nag. Ndax wax dëgg yàlla li ma gis fii tey mooy dëgg-dëgg social nag, social mooy dëgg-dëgg liggéey bii. Kon képp koo xam ne daal am nga yaa ngi def social ak foo ko mën a defee, bàyyi ci xel bu baax a baax liggéey bii, ndax liggéey la bu rëy la, liggéey bu Serigne Touba, ndax fi ñu koy defee mooy barabu Serigne Touba. Tey nit ku woor ba ngoon jot nga fekk fi ndogu lu mel nii, di nga xam ne ñii kat dëgg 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 bàyyi nañ xel koor, bàyyi nañ xel tamit jaam yàlla yi nga xam ne léeg-léeg ñu nekk ay doxandéem, léeg-léeg ñu tële ko comme ni nga ko waxee léegi. Kon daal ñi ngi koy rafet lu baax ba Sëñ Abdou Mbacke bi nga xam ne nag mooy suñu kilifa moo war ñu ànd ñu tey ñëw na ba jege sax, waaye xëy na mu munta agsi, mu am ngant mu jàll.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ne mooy président Touba ca kanam. Mbokk yi, ba léegi bokk na ci xibaar yi Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Saliou, moom nag ñëwoon na fii ci grande mosquée bu Touba teewee waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom lañ fi amal. Moom nag rafetlu na bu baax a baax liggéey bi ni nga xam ne noonu lay doxee, waaye nag ni nga xam ne noonu la daayira Muxaddamatul Xidma yaatale liggéey bi di ci woo kilifa yi ñu ñëw di ko teewee. Jotaay boo xam ne seq na ko ak Serigne Afia Bousso imam, moom Serigne Mourtada Bousso, moom Serigne Mourtada Mbacke, moom Serigne Saliou. Am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko, ñu ànd teewlu ko.
Xam nga Sëñ Saliou moom sos dara da ko jafe lool. Ne moom teel na ko lu yàgg. Yàgg mu ne waaye yéen sax moom xam ngeen lislaam, xam ngeen sëriñ bi. Sas woowu nag mu sas wu rëy nga ñaan la ba bu ñu wàcc ñaar yooyu, bu ñu wàcc lislaam, bu ñu wàcc talibe gi, ndax loolu lan doyloo ba tax mu jox na ko. Waaw, waaye yéen sax de moom xam ngeen lislaam, xam ngeen sëriñ bi. Loolu nag sas wu rëy la sëriñ bi, boo xam ne ku dégg baat bi mu woyof it xam nga ne rëy na. Waaw, kon ñaanoon rek ba buñ jàdd, buñ génn jaar yooyu. Waaw.
Nañ jot loolu rek am, ndax jàpp naa loolu lu loolu it mënta am, loolu rek mën a am. Waaw, tabarkal sëñ. Waaw, ñun di bëgg nañ baax, rafet nañ bu baax it liggéey bi ngeen nekk ne. Waaw, rafet bëgg nañ ci baax it ci ni ngeen ñu ci ubbile buntu, yëgal ñu ko ñu ñëw teewe ko. Wax dëgg yàlla kenn amuñu doxuñu yenn jéego yu gën a màgg yi wala lu ko ëpp solo. Waaw, ngeen xam daal kon tey la ko yàlla doog a dogal, waaye li lu waroon am bu yàgg la, waaye xam na lu ci ne rek ak waxtu ko yàlla tudde. Kon parce que tàmbali nañ ko tey daal, waaye liñ yéene mooy tàmbali boo xam ne bu soobee yàlla dootu dogal. Tey xamal ne ngeen yëg daal ñun bis ni ki tey daal ñun kenn lañ ci yéen rek, lu ngeen nekkati nañ ko yëg, ko defee ñun fañ ci war a féete ñu féete. Waaw, jàpp leen daal bis ni ki tey daal dugg nañ ci liggéey bi. Naka jekk ak suñu yéene ak sunu xol mi ngi ci woon, waaye ginnaaw tey lay ñëw gaan koom daal bi kon bés bi mu tàmbalee rek ngeen xam ne daal bis ni ki tey ñu ngi ci kenn lañ ci biir liggéey bi. Bëgg nañ daal fu ngeen toll ñu yëg ko, lu ngeen nekk ñu di ko yëg, bu ko defee luñ ci fuñ ci war a féete ñun ci féete incha allah. Bëgg nañ baax, ñu ngi sant ñëpp baax tey gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Préfet bu département bu Mbacké di Khadim Anne ànd na ak chef de service yi nga xam ne ñoo nekkee ci département bi. Ñoom it ñu ñëwoon ci invitation daayira Muxaddamatul Xidma doon teewee liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci jumaay Tuubaa ju mag yi ci biir weeru koor gi, muy ndog yi ak waxtaan yi. Moom nag préfet àndoon na ak chef de service yi ak daayira Muxaddamatul Xidma ñu visité li nga xam ne moo jëm ci jumaa ji ak mboolem barab yi nga xam ne ñoo fi nekk tey nekk ay pàcc ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ fi amal. Moom préfet rafetlu na liggéey bi ak engagement yi nga xam ne chef de service yi ñu ngi koy jël ñëw di ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bu am solo bi. Ñu ànd teewlu préfet bu Mbacké Khadim Anne ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ginnaaw visite bi.
Daayira xañ na bu takku ànd ak ñu leen jàppale, donc ñoom ñoo mën loolu, parce que it ni ma leen ko waxee léegi yan bu diis la, waaye dañ leen di ñaanal yàlla mu téeñal leen ba loolu ñu mën ko attan. Liñ fi gis nag wax dëgg doy na kéemtaan. Waxuma la sax ci li nga xamante moom lañ fi joxe ci ndogu, waaye organisation bi fi nekk boo fi ñëwul amaana loolu mën na la ump, waaye ñun biñ ñu ko présenté xam nañ bu baax a baax que ni fii organisation moo fi am. Mu mel ni sax daanaka ab entreprise, ay nit ñoo xamante lu toll presque 1000 personnes yoo xam ñoo fi liggéey. Ku ci nekk nga xam li nga war a def, xam ban heure nga koy def te kenn du la ci soññ. Loolu nag pas-pas rek moo ko mën. Ku ci nekk it xam nga ni da ngay liggéey te yàlla tax, da ngay liggéey te Serigne Touba tax. Serigne Touba moom nga xam moo tax ñuy liggéey nag, yàlla na leen fay, yàlla na yàlla defal leen ñu gën koo man, gën koo tal, gën kàttan na leen bu baax a baax a baax ba liggéey boobu li ñu man ren bu déwénee ñu mën lu ëpp loolu. Gis nañ fi loo xamante wax dëgg yéeme nañu, yéeme na trop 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 ci maanaam sax Ñun suñu xel xalaatul woon sax ni lii am na fi. Ñun it yaakaar naa ni bi ñu defee tour léegi gis nañ it également administration da leen di épauler bu baax a baax, parce que it wax nañ ko fi léegi ci wàllu sécurité bi, commissaire spécial, donc am na ay éléments yoo xamante ni toujours donc ñu ngi fi. Ci wàllu santé it infirmerie bi daanaka am na équipe médicale boo xam ne ñoom ñoo fiy nekk di ànd ak ñoom liggéey bi. Ci wàllu ndox mi noonu la demee, ci wàllu courant beeg yeneen ak yeneen ak waa sapeur. Donc loolu day wane ni administration mu ngi dugal bu baax a baax donc loxoom ci liggéey bi. Loolu nag donc xañ na lu ñuy def la, waaye du nekk lu ñuy yéem. Fu ñu toll war nañ ci gën a dugal suñu loxo bu baax a baax, te bu soobee Yàlla dinañ ci gën a wax, gën cee def bu baax a baax ba loolu gën a mën a jàppandi. Parce que it xam naa ni yan bu diis a diis la, donc loolu il faut que donc ñu jàpp ci bu baax a baax. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax ci visite bi ñun man ak chef de service yi ma àndal, di leen gërëm di leen sant bu baax.
Liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di amal ci biir weeru koor gi fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji, liggéey la bu yaatu boo xamante ni dañ koy nos nosin woo xamante ni moom mooy waral lépp luñ ci bëgg ñu mën koo amee noone. Loolee nag di liggéey boo xam ne diiru at mi dañ koy waajal ci ay réunion ak coordination yoo xam ne dañ koy amal di ci ànd ak mboolem commission yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir liggéey bi. Loolee nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoulaye Diop, kenn la ci nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma, indi na ay leeral ci ni nga xam ne noonu la liggéey bi di doxee ci biir weer koor gi, ñu ànd teewlu ko.
Comme niñ ko xamee nag, liggéey bi dafa séddalikoo ci ay xaaj yu bari, ay commission yor ko. Am na commission culturelle bi nga xam ne moo méngoo lépp lu aju ci wàllu waxtaan yi, jotaay waxtaan yi ñuy amal ci biir koor gi yëpp ñoom ñoo koy saytu, ñoom ñoo ko yor. Xam ngeen ne kooru ren jii programmé woon nañ 30 jotaay waxtaan yoo xam ne dana am 18 ci ay thèmes yoo xam ne thèmes yu dëppoo ak jamono la, ñu koy wax thème d'actualité. Bu dee ci li ñuy wax wàllu ay duruus, mooy jotaay yi nga xam ne dañ koo amal ci ay bind yu jëm ci wàllu fiqh, yu jëm ci wàllu njàngaleem lislaam. Boobu itam am programmé woon nañ ci 8 jotaay waxtaan. Bu dee li ñuy wooyee ay fatawa, te mooy jotaay yi nga xam ne jotaay yu ubbee la, dañ koo jagleel laaj ak i tontu. Boobu itam ñeent lañ ci programmé woon, waaye ñaar jàllagul na ci. Bu dee lu jëm ci wàllu commission d'organisation nga xam ne nag moom moo yor lépp lu aju ci ndogu yi, ci waajal xéewal yi, waajal barab yi ñu koy defee, waajal lu jëm ci wàllu cet gi, lu jëm ci wàllu kaaraange gi, ñoom seenub liggéey ñoom itam ñu ngi koy wéyal. Xam ngeen ne waxoon nañ ne ren mën nañoo xayma lu toll ci 5000 nit ñoom ñooy doge ci jumaa ji. Buñ ko xaymaa ci bis bu set, kon mën nañoo jàpp ne lu toll ci 95,000 ci ay nit ñëwagun nañ ci biir jataay yooyu muy ndogu yi, ñëw nañ dogu si ci jumaa ji. Des secrétariat administratif itam naka noonu nga xam ne ñoom itam lépp lu aju ci bind ñoom ñoo koy bind, moo xam ñi fi indi seeni addiya ñu war leen a bindal ay lettres tontu. Naka noonu itam waa commission finance itam lépp loo xam ne moo aju ci wàllu génnem xaalis bi ak dajale gi, loolu itam ñoom itam ña nga ca di ko dajale. Yooyu gannaaw koor gi jeexagul mënaguñoo def bilan bi nga xamante ni moom lañ mooy bilan complet bi. Bilan mi parcours bi rek lañ mën a def. Mën nañoo wax ne 70% ci budget bi ñu tegoon loolu atteindre nañ ko. Bu dee commission sociale moom itam xam ngeen ne daayira Muxaddamatul Xidma dafay bëgg liggéey bi nga xam ne moom lay def ci jumaa ji mu ànd ko ak kuréel yi ci dëkk bi ay ak mbooloo yi ba ci waa administration bi. Loolu itam mën nañ ne lu toll ci 40 délégation ñëw nañ fi ren wuy si woote bi. Kilifa diine yi lu mat 6 kilifa yi diine yoo xam ne ku ci nekk jagleel nañ la benn bis boo xam ne dañ laa invité ngir nga ñëw xool si liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di amal ci biir koor gi. Bu dee wàllu bitim réew itam ñoom itam ci commission boobu la aju, moom itam def nañ ko ni mu waree. Macha allah, diaspora bi kenn desul, Espagne, Portugal, Côte d'Ivoire, ba ci fondation Muxaddamatul Xidma bi nekk Amérique, Espagne ak mboolem daayira ya fa nekk yëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk itam ñoom ñëw nañ fekk si liggéey bi, waaye itam indiwaale seeni barkeelu yi nga xam ne moom la ñuy barkeeloo ci ndogo yi. Ci biir commission sociale itam xam ngeen ne ci la sous commission santé bi nekk. Infirmerie bi ren gën nañoo yokk jéego yi nga xam ne moom lañ daan def ci koor gi, ndax ren district bi fexe na ba bis bu set mu am benn équipe médicale boo xam ne dana fi ñëw di taxawu ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jumaa ji ci ndogu yi ba ñu julligee.
Ñoom itam district bi yabal leen, ñoom ñu ñëw fi. Ñoom itam bis bu set ñu ngi fi. Ñoom itam faj nañ fi ab nombre bu baree baree bare, ndax fuñ ne 5000 nit ñoo fay nekk, loolu war nañ leen mën a taxaw ci wàllu wér-gu-yaram. Naka noonu itam ci wàllu sécurité, police itam commissaire yabal na fi ci ndigalu sous-préfet ay équipe boo xam ne bis bu set ñoom ñoo fi nekk di assurer sécurité.
Mbokk ñuy teewlu, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci biir weeru koor 1446 ginnaaw gàddaay gi, fii ci grande mosquée bu Touba ak daayira Muxaddamatul Xidma. Sant leen, gërëm leen ci teewlu gi, dig leen daje incha Allah ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.